Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk mi, yow mi ñuy seetaan. Léegi ñu wéyal rek ci GeoGebra. Dama nekkoon ci GeoGebra, ñëw naa, fekk na lii ma bëgg ko effacer. Fan laay bës ba effacer ko? Bu la neexee nga bës trois points yi, effacer ko benn par benn. Boobu expliqué woon naa ko, waaye bi gën a gaaw mooy nga ñëw fii ci kaw, trois traits yi nekk ci kaw, les trois traits, trois traits yu tëdd yi, nga bës foofu, mu génneel la effacer tout. Nga bës effacer tout, jeter, mu effacer la tout. Léegi su fekkee gris bii nii danga ko bëgg tamit nga dindi ko, mun nga koo dindi. Da ngay dem rek à ta droite ci kaw, nga bës foofu, nga décocher afficher l'axe. Waaw, kon gisatoo axe bi, gis nga coché nga ko, axe baa ngi noonu. Boo ko décoché mu deñ. Gris bi, afficher gris, boo décoché afficher gris mu deñ. Gris bi aussi bu la neexee mën nga koo changer, ainsi de suite. Bon, waaye bu la nga koy changer da ngay afficher gris. Façon gris yaa ngi noonu, grillage principe. Voilà, quadrillage yi bari nañ, ñu ngi noonu. Tànn, ça dépend ci bi nga soxla. Bon, yaay xool. Voilà, loolu lañ la indiloon tey ci GeoGebra. Ki doon présenté vidéo bi mooy Monsieur Fall. Soo bëggee xam astuce yi nekk ci GeoGebra, toppal suñu chaîne rek. Voilà.